Waaye seen waajur ñoo yàq éducation bi. Bi si njëkk mooy dañ koy tàmmal xale. Kaay ma yónni la bitig ba, boo ñëwee dinaa la may juróom. Nga yónnee ko bitig ba, mu ñëw, nga fàttali wax jooju, mu ne la: "Baykat, yaa ne woon su ma demee ba ñëw, papa, danga ma may nangam." Kon benn war moo commencé foofu. Léegi nag xale bi dafay jàpp ne war du dara. Ndax kat bàyyi ji nga xam ne moo ko jur, moo ko war a defal éducation bu gën a baax. Moo naan ko: "Kaay ma yónnee la bitig bi, boo ñëwee dinaa la may 100 francs." Mu dem ñëw, nga fàtti lu wax ji. Xale du fàtte. Mu ne la: "Papa, yaa ne woon ma kaay ma yónnee la bitig, boo ñëwee dinaa la may 100 francs, ana 100 francs yi?" Nga lay fexe ba wokku ndong dem. Loolu ñu ngi koy xeeb. Xoolal base bi nga yàq ci xale bi. Léegi nag loola mooy màgg ci xale bi. Bu demoon di jàngi tamit, lu ko maître ba mën a wax tamit, day jàpp ne bayam ji ci kër gi mi nga xam ne moo ko jur, papaam ji ci këram, ni war a ko gëmee waxam, waru ko gëmee waxi keneen.
Wallaahi.
Léegi nag fondement bu mag ba. Xam nga tey tabax bi ñu nekk, su fondement bi dëgërut, dara du dëgër.
Dëgg la de.
Xale bi tamit bu aussi sam dëgërut, mooy éducation base bi bu dëgërut, dara du dëgër.
Dëgg la.
Nga gis ne war yu mag yi ngay gis yëpp, ñaareel di wax loo xam ne doo ko def la, wala di def loo xam ne wóor na li waxul woon ko.
Dëgg la.
Kon foofu noonu.
Te Seydina Omar, ma wax la ci benn mbir. Ñaare koo gis muy wor, yàgg na koo def ay wor yu ndaw. Yàgg, comme ni nga ko waxee. Éducation jikko la joo xam ne dafa taxoon ak yow bu yàgg. War nga ci mbedd mi, waraat ñi ne diw de dafa juum. Di ko del seetantal li ma la wax rek. Képp koo dégg mu war war gu ngand, waroon na fi waraat waraat, nit ñi di ko bay bayal naan kii dafa juum, dafa nangam. Jàpp ne lu ndaw la. Tey ba mu demee ba war ñu war gu rëy nag, ñu soog a jàpp ne ah, kon kii warkat la. Kon kooku léegi dafa nekk ngandum warkat, waaye ba mu nekkee warkat.